Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Dina am na ku fi yéeg léegi, nee na Casablanca di leen dóor ci mbedd yi, di leen jàpp, di leen yóbbu police. Dama wax leen ne leen gis ngeen kaso Maroc yee, kan moo am bureau bi foofu? Xaaral may ma ni tuuti, kan moo fi suus? Caat nga baal ma, yaa ngi suus. Te tey ma wax leen ne leen tey kaso Maroc yee am na sénégalais yu fa tëdd ay 5 ans, 6 ans. Lii may wax nii, ñi nekk Maroc war nañ cee xam dara. Man am na ko ma fi woon di ma jox benn kaane, frère am lañ fa tëj plus de 8 ans, kenn attew ko, xamul fu mu nekk, kenn mënu ko, xamuñu dara ci moom daal. Maanaam dafa am kaso yoo xam ne buñ la fa dencee, Yàlla rek moom mooy tax nga génn fa, Yàlla rek moom mooy tax nga génn fa. Ndax parce que tey buñ la tëjee tey fu mel ni Maroc wala ñu tëj la feneen ak feneen, foofu mbiru Yàlla rek moom mooy tax nga génn fi. Mauritanie gi rek am na sénégalais yoo xam tëj nañ leen fa ay 10 ans ci loo xamante ne ay 6 mois lañ ko waroon a tëdd, ñu tëdd fa 10 ans yoo xam ne amuñu ku leen layal pour ñu génn. Kan mooy jóge fii di dem ba Maroc naan yaa ngi lijjanti koo xam ne dañ koo tëj ci kaso, avocat wala dara? Te fi mu toll ñu ngi jël nit ñi di leen tëj ci kaso bi, ñooñu noonu ñuy jël noonu di leen tëj ndax match bii bu leen xam tey ñaata at lañ leen fay tëj. Mën nañ leen faa bàyyi plus de 8 ans, 10 ans ci affaire match yi rek ngeen di ñàkkal fayda. Yéen xamoo leen. Kon moo tax ma ne leen ngeen bàyyi mu sedd te ñu jéem a apaiser, ñu xalaat suñu mbokk sénégalais yi nekk foofu. Ok, léegi kan moo bëgg a wax? As wala?
Rox, ça va?
Ça va chérie.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm waa. Da ngeen a yëg pour ñu toog xoolante wala? Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ça va Rox, naka mu?
Ça va chérie, maa ngi fi.
Ça va, sant Yàlla. Man sama opinion personnelle, xam nga lan la si côté boobu noonu. Tey jii nii sénégalais yi jéem a apaiser tension yi ba wàññeeku, ba seen mbokk yi dellu si waat case de départ ba pare, lu ñuy def ñu soog kaa def, parce que ku beddi say mbokk, foo dem sa ay mbokk jàmbur dinañ la beddi. Nañu apaiser tension bi ba seeni mbokk ñu bisi ba pare, leneen luy def. Mais da ngay gis ñiy taal live di naan non, dañoo war a rey marocain yi fii. Non non, man dama part personnel loolu laa xalaat, ñu apaiser tension yi ba lépp lii ba lépp wàññeeku ba pare, lu ñuy def ñu soog kaa def. Te état tamit da see war a wax. Ba tey dégguñu si état wax, defuñu si dara.
Ah, kon état bi kon waxu ci.
Waxagu si, influenceurs yi dong nga si wax.
Influenceurs yi de ñoom apporté ñoom wax dëgg Yàlla, man ñoom sax man laa gën a mere, parce que ñoom yii ñuy wax naan foofu la ma fa vécu, ñii di jooy, kii naan dóor nañ ma, di gën a yokk xar mi karaw, di gën a bonal xolu sénégalais yi. Ba tax xanaa xamoo influenceurs yi ñoom ñoo tax fi mu toll nii sénégalais bu jekku naar sax, ah, mën nga koo jël nga dóor ko dara. Dañoo war a bàyyi seen victimisé wu bi ak seen lamenté wu bi te ñu xalaat ña nga xamante ne ñu nga fa. Mais contenu, seen contenu la ñuy defar, bëgg ay vues. Comprendre nga? Nañ tëj seen làmmiñ yi. Kaan bi jeex na, gañe nañ coupe, nañ tëj seen làmmiñ yi. Mais ku ci nekk di toog naan j'ai vécu, dañ ñoo def lii, lan moo tax ngeen ñeme victimiser wu? Xanaa affaire yi nekkul affaire góor. Comme yow kay boo toogee góor nga wala kii raw nga, ñëw nga ak sa bakkan, xanaa léegi jeexul benn yoon. Mais ngeen xalaat ña fa nekk, doomu sénégalais yi ñu ngi leen di jàpp Maroc di leen dóor de, ñii ñu leen tëj ci kaso bi. Fi mu tollu deux morts am na, te bu ngeen arrêté wul morts yi noonu lay continuer, parce que naar yi dara safu leen. Mu ngi noonu. Sama yaay ji, nuyu naa la de, Camara yi le, maa ngi lay nuyu di kontaan ci yow sama yaay ji.
Ay waay.
Dangaa yëg te tayoo ko.
Salaamaaleykum.
Allo.
Waaw. Ku ci topp?
Rox.
Waaw.
Rox, ça va?
Ça va bien. Kan moo ci wax? As?
Yaa ngi ci jàmm baax. Waa, man la Asta.
Waa Asta, ñëwal waa.
Rox, ñun Maroc lañ nekk. Man Maroc presque def de un an de 2 ans yàgg naa fi. Ñun ak naar yi xamante nañ bu baax a baax. Rox, naar ku la ne naar baax na, wóor na Yàlla, yonante bi moo tax ñu ne naar baax na. Rox, ñun lu ñuy dund fii biir Maroc bi, ñun kese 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 ñoo ko xam. Ñun ak naar yi rek, ñun ak naar yi, ñun kese ñoo ko xam. Yi Rox, yaay dugg si biis, naar yi di taf seen bakkan, ñu naan da ngay xeeñ. Wala xoolal, da ngay gis nga dugg si biis yi, wóor na Yàlla, da ngay ëmb ba diis, naar laa la wax day jug saa mu may la yow nga toog, xale bu ndaw lay xëcc teg ko foofu mu toog.
Yow nga taxaw.
Naar du dend ak nit ku ñuul, booy toog ñuy jóg.
Billaahi, te parfois yow ñun Sénégal lal dañoo tàmm ñun, yow mag bu duggee si bus, yow da ngay jug jox màgget gi mu toog. Mais ñoom boo leen ko defaralee, gis nga màgget boobu buy jug day xool xale bu ndaw mu xëcc ko teg ko ci banc boobu noonu. Loolu ñun dund nañ ko fii te dañ koo gis, te koo ko waxul du ko gëm, ñun dañ see teg suñu bët.
Xaaral ma mayaat la beneen, même nga nekk góoru nit ku ñuul nii, amoo droit gis naar bu jigéen. Man gis naa ko ci rey nit koo xam ne yoonam nekku ci benn bus la, ñoom ñëpp ñuy voyager, naar bu jigéen bi toog, mu des benn place, naar bu góor bi ñëw toog, beneen naar ñëw jam ko paako ne ko lan moo tax muy dend ak ku jigéen ki. Maanaam Mu ngi noonu, man loolu kay moom dëgg la.
Bugguñu ko. Ñoom seen naar yu jigéen ñi sax, gis nga bu ñuy wax ak mon ami sénégalais yi nii, noir yi nii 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 nii, seen xol yi da siy jóg.
Dañuy ñëw rey la.
Bëgguñu ko, dañoo immature si côté boobu, bëgguñu ko. Gis nga man place laa yore fii nii, par keroog rek bëgg naa see xeex ak naar. Xam nga lu ñuy def? Dañuy ñëw di la forcer, di la ñaan mbuus, di la ko forcer, mel ni force da nga leen ko war a may. Keroog buntu bi place bi laa ko buux ne ko génnal ci biti. Li ñuy ginzee ñoom, dama koo buux ne ko génnal. Dañuy ñëw fii di la ëpp doole, ndaxte dañ naan seen dëkk nga nekk te yow nekkoo, te yow mooy loolu, dangaa ñëw fii pour daan sa doole. Naar baaxul.
Dëgg la.
Astel.
Waaw.
Astel. Gis nga, pour information, naar yi ñu ngi si live influenceur yëpp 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 sénégalais yi laa la wax de, dugg seen traducteur di déglu sénégalais yi li ñuy wax bu baax a baax.
Yow waay, yow ñoo xam, man dama leen a lijjante, lijjante wu ma leen. Ñun ak ñoom xamante nañ, ñun ñi yàgg.
Xaaral Asta, loolu taxul noonu ñu taal live bi fii, reyantew ñu fi.
Allo.
Ñun dañuy apaiser, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Wax dëgg Yàlla, yow yaa ngi Maroc nga nekk, fi nga nekk noonu, yow fi nga nekk noonu, bu fekkee daa sedd, ah, am na ñoo xam ne tey nekkuñu ci jàmm, am na ñu nekk Casablanca, ñu ngi leen di génne ci biir kër yi, ñu ngi leen di jàpp, di leen dóor, di leen yóbbu police. Kon yow fi nga nekk noonu mën na calme, ndax xëy na naar yooyu amuñu jot pour ñëw fekk la fi nga nekk di la néewal doole. Parce que yow mi ne yaa ngi yor sa salon, yow defe naa ne yow mi sa salon boobu kenn caxat caxateewu ko. Comprendre nga?
Rox.
Li waaw, mu ngi noonu chérie, ça va? Nuyu naa la.
Fay naa la, ça va?
Ça va bien.
Man ci benn point bu xaw a sensible mooy daam bi demoon hôpital.
Waaw.
Ku feebar daal na nga xool garab wala nga woo sa dëkkandoor ku ci yor garab mu may la nga naan. Éviter dem hôpital parce que lépp mun nañ la ci def, nga ñëw toog sa kër dee fa. Te heure yi ku nekk mi ngi toog këram, kenn du xam loola dal sa kër. Lekk itam nañ ko éviter parce que joueurs yi amoon nañu li ñu xam ne am nañu ci da li nga xam ne am na problème foofu, nañu éviter lekk yi. Loo mën a jënd nga ñëw toggal ko sa bopp sa kër, nga togg dugg. Ay weerante si biti nañ ko arrêté. Ñu jéem a apaiser affaire yi parce que am na ñu nekk si jàmm, am na ñu nekkul si jàmm, te ñi ñi nekkul si jàmm tam munoo toog sa kër nga ne yow yaa ngi si jàmm rek, tu es tranquille. Non, non, ñëpp sénégalais yi fi nekk yëpp suñuy mbokk lañ ni naar moom buñ ci waxate, mais nañu éviter weerante bi wala nga gis sam naar wokk la rek nga nekk ak moom. Ñu arrêté loolu, ñu jéem a apaiser affaire yi. Ñu nekk nag si laay kii nu mu tuddati, borom influenceurs yi, ñoom seen bopp la ñuy liggéeyal. Dem nañu, indi nañ fi, wax nañu, indi ñu problème, ñun ñu ngi ci problème, ñoom ñibbi nañu, dañuy def seen live, ñu am seen lu ñuy am, ñu nekk seen jàmm. Mais muy Marrakech, man mi Marrakech laa nekk, mais guddi police day circuler te doo xam, mën nañ dajeeg yow, ñu laaj la sa passeport, yoroo ko wala nga yor ko, ñu jël ko dem tëj la guddi boobu. Ñu xëy ñu lay wër te duñu xam foo ne. Fii daal ku nekk daal loo jënd jëndal nga dem toog sa kër.
Nana, ba pare dafa am benn point boo xam ne des fois nit jékki saay disparaître ñu koy wër. Est-ce que xam ngeen ne Maroc nit day jékki saay rek dem yor ay bagaasam génn dem jaayi te du retourné waat. Ñim dëkkal ñëpp di ko wër. Te fekk ñu ngi ci kaso yi, mën na faa tëdd 5 ans, 6 ans ñu di ko wër, fekk ñu ngi ko sànni ci kaso yi, ndax fekk ko mu lal endroit boo xam ne kenn du fa jaay rek, ñu ramasse ko yóbbu ko. Ngeen ne kii tey xëy na, mais kenn gisul ne ñëw na.
Gisu ko.
Baa xam ngeen loolu, ñu bëri ñoo ngi ci kaso yi.
Te sénégalais duñ ci rey seen bopp di ko wër. Sénégalais duñu rey seen bopp di ko wër.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Ñun nañu éviter Voilà, ku nekk sa bopp nga tal.
Ku nekk sa bopp nga tal.
Nañu éviter yenn yi.
Maa ngi leen di nuyu.
Génn guddi bi nañ ko arrêté parce que c'est les tensions on peut kii laa ñi seen naar yi seen yaram yi dafa tàng. Fii ñu fi xam savoir vivre bëriwut, ñu fi jàng bëriwut. Ñeneen dañoo décider ñoom bordel la ñuy def, bordel la ñuy def.
Mais ñun Sénégalais ñu fi nekk, comme dañoo ñëw uti suñu lu astuce bu ñu war a am, nañu éviter, nañ leen bàyyi comme heure yi ñun coupe bi dem na, match bi jeex na, ñun tamit nañu xam suñu bopp, ñu éviter yenn yi. Parce que boo fi génnee dañ lay jël.
Am na kuy wax naan Consulat ba fa nekkoon de amul woon njariñ, xaw ma nag léegi ndax ba fa nekk.
Non, consulat bi commencé nañu.
Ay ma Commencé nañu.
Waaw, commencé nañu yëngu, yëngu nañu. Mais heure yi pour nga mën a canaliser mbir yi, ñoom xam naa duñu xam sax par où commencer, c'est ça le problème. Mais tam nañu mànkoo, ñu ut ñu réer, ñu jéem a ut ñu réer ba pare ñu jéem a sensibiliser ñun Sénégalais yu fi nekk. Ku nekk nga toog sa kër, nga toog sa kër, loo am nga lekk fa, nga lekk ko fa, parce que booy génn nii mun nañ la jël yóbbu. Nit ñi duñu xam, nit ñi dañuy toog seen kër. Ñun ñu ngi nii sa xëyuñu fi. Depuis match bi dañu doon xaañ xeer ci suñu balcon, mais dañoo wàccee volet bi, toog suñu kër, parce que loolu lu mënta gis, ñun seen dëkk lañ nekk. Jël nañu coupe bi, Sénégalais yi ñibbi nañu, joueurs yi ñibbi nañu, nañ toog suñu kër. Ñu ñi nga xam ne ñi ngi ci biti te xamuñu fu ñu nekk, ñu xool ni ñuy def, ñu mun leen ut, ñu mun leen dimbale, gis leen. Mais dans ce cas là bu ñu naree def doole doole, day xaw a métti. Te hôpital moom nañ fa éviter dem, hôpital nañ fa éviter dem.
Téere am na solo, xaaral ñu may kii mu siif tuuti parce que damay Daaw.
Maa ngi leen di nuyu. Salaamaaleykum. Ah.
Wàccee ma, s'il te plaît.
Ñu nekk ci live bi ñëpp.
Merci.
Waaw.
Waaw, Rox, maa ngi lay ziar, maa ngi dog, yaakaar naa maa ngi doog a yëg ci live bi.
Delloo ziar.
Man influenceur laa ci dëkk bi, ku ma xamul tamit peut-être dégg nga wala nga mos a romb sama vidéo fii.
Ah, Maroc nga nekk.
Maroc, Fatou Maroc sama xarit la, xam na ma bu baax. Fatou, maa ngi lay nuyu.
Dëgg la.
Tey
Waxal kay, créateur de contenu nga, mon frère, xam nga lan mooy influenceur?
Lan mooy influenceur?
Waa, ñëwal, baax na, amul benn problème, naa la ko nangul rek.
Non, da nga ne ma xam nga lan mooy influenceur, ma laajaal la ko lan la.
Non, parce que lii nii nekkul influenceur, parce que influenceur da ngay influencer, nga am loo créer teg, parce que man nekku yow taxoo sax man may wax. Mais damay gis ñu bëri dañ naan man influenceur laa, comme Sénégalais yi naan influenceur laa, te xamuñu lan mooy influenceur.
Nga baal ma, boo duggee sama compte di nga xam man maay kan.
Ah waaw, su ma paree dinaa vérifier xool.
Incha Allah, damaa bëgg nga jël sa temps te Yàlla donc tax nag nga ma fàtte.
Waaw.
Jël sa temps ci kaw ba ci suuf nga xam man maay kan.
Waaw. Baax na, dinaa dugg après.
Boo paree di ma woo téléphone, incha Allah, dégg nga.
Ok.
Fatou Maroc xam ne ma sama jigéen la. Waaw. Di nuyu ñëpp ñu nekk ci di seetaan live bi. Tey li xew fii ci Maroc ñëpp gis nañ ko. Man d'abord sama vidéo mi ngi sama page ampagaay, boo duggee di nga ko gis. Vidéo yi nga xamante ni moom laa dugal ci CAN bi. Di wax li nga xamante ni moo nekk ci dëkk bi. Suñu joueurs yi toroxal bi ñu leen toroxal yëpp dama ko dugal, Rox, parce que man dama nekk nit koo xamante ne nii man bu ma gars yi, comme ni ma koy waxee samay waxaa, bu ma gars yi yóbbee ndax dëgg garaaw, bu ma gars yi defee naka su dul noonu ndax Sénégal jar na ko quoi, parce que li may wax du ma déborder, dinaa wax wax boo xamante ni nopp bu ko dégg dina xam ne wax bu raisonnable la, du ma wax, du ma saaga, du ma wax wax bu ñaaw, mais wax nit laay wax, wax bu correct laay wax. Bu fekkee dëgg nag dafa fekkee ne dëgg wax dëgg donc moo jot, moo tax ñu may yóbbu, ma xam ne ma dinañ ma yóbbu, ma toog Sénégal bàyyi Maroc benn yoon, barki Seydina Parce que Non, dama la bëgg a expliquer ne la dama dugal ay vidéo yu bari.
Non, waxal rek, waxal sa dëgg rek. ñu lay dégg, ñu lay dégg.
Man fii li fi kaa bi fi nekk ci dëkk bi, man maay seule personne boo xam peut-être benn nit wala ñaari nit dina seetaan, ñu seetaan ci suuf dinañ ma xam man.
Dëgg la. nit ñi xam nañ la kay.
Benn nit wala ñaari Mën nañ ma seede, ñaari nit wala benn nit. Man benn nit laa foo xamante macha Allah ci dëkk bi.
Da nga koy bind.
Samay wax du ma ko nëpp nëppal, Rox, te du ma gaañ. Tey ba ñu ñëwee tey fii dëkk bi tey tak ba ñu ñëwee exemple tey joueurs yi ba ñu jógee fële ci Tanger ñëw wàcc fii ci Rabat, loolu yëpp dama ko dugal. Boo xool ci compte bi dama ko gis, dama ko wax teg ci table bi, du yoon. Premièrement Rox, du yoon parce que joueur yu mel na Sadio Mané ak qualité bi ñu nekk macha Allah, tey exemple muy football final, tey am na naar bu war a siisu, am na naar boo xamante ne tey xalaat na ni Sadio Mané c'est un grand joueur, tey mu def naka sudul noonu.
Dëgg la.
Tey non sécurité bi nga xamante ne moo nekk fële ci Rabat, ñëpp gis nañ ko, nañ waxante dëgg.
Dëgg la.
J'ai fait une vidéo, je l'ai parlé, damaa wax arabe, làkk français pour ñi nga xamante ne ñoo xamul arabe ñu comprendre. Ñu ma xamul ci dëkk bi bëriwul. Yow kii peut-être xëy na Yàlla moo tombé man ak yow dañoo xamante.
Non, nit ñi xam nañ la de, commentaire yi ñu ngi lay kii bu baax, nee nañ xam nañ la bu baax.
Voilà, li gars yi di nekkee fii di ko nëpp nëppal, di ragal naan ay non du ma ko wax, di influenceurs yi nekk fii ci dëkk bi, nee naa leen doo leen influenceur. Influenceur day namee dëgg. Xàq bil xàq, nañuy waxante dëgg te Yàlla dong tax. Sénégalais bi fi def naka sudul noonu, damay taxaw ne def ni nga def naka sudul noonu defoo ko. Mais naari bu ñu defee naka sudul noonu, damay taxaw ci digg bi wax ko, nañ ma jël si Sidi Maarouf laa dëkk, wax naa ko àdduna bi yëpp.
Fi ma dëkk dama fay wax sama tur parce que dëgg laay dund. Mais tey Sadio Mané, tey ma ñëw ci sujet bi, keroog ba mu ñëwee tey wàcc toog wàcc ci kii bi ak yeneen joueurs yi, niñ leen di daree, naar photo wu, sénégalais photo wu, ku nekk photo en tant que grand joueur boo xamante nii tey mi ngi football ci ay club yu mag yoo xamante ñëpp ko xam tey ji, macha Allah. Tey ji tey naar mën na siisu jël paaka wala benn affaire jam ko, lépp mën na am, non sécurité, nañ waxante dëgg.
Waa léegi kon Sadio kon moom warul photo wu kon ak fan si.
Non, comprendre oo de.
Ah, waxal bu le vrai sama waa ji.
Maanaam Non sécurité bi nga xamante ni am na Rabat keroog, dama ko wax. Maanaam loolu du yoon. Naar, gis nga naar yi ñu ngi photo, ñii ñu ngi photo si match boo xam mi ngi des xaw ma benn fan, xaw ma ñaari fan. Loolu déjà loolu liggéey marocain la, loolu faute marocain la, loolu du yoon rox.
Ah, léegi yow da nga bëggoon ñu gën a yokk sécurité bi.
Yow xanaa gisoo Yow xanaa gisoo keroog li xew Rabat ba ñuy jógee sénégalais yi débordé bi ñu débordé diggante ba ñu wàccee ci CTM bi ak bis bi, wala yow gisoo seetlu woo loolu?
ma baal ma wax.
Daouda.
Loolu sénégalais yëpp ñàkk nañ ko.
Xaaral caat doo ko déglu.
Beneen bi si topp mooy hôtel yi ñu leen jox baaxul. Terrain bi ñu leen jox, marocain yi bu ñu doon te entraîné, ñoom si leen lañ bëgg, ñoom tamit ñuy entraîné, ñu ne leen loolu mënul nekk. Loolu yëpp ñu ngi koy kaas. Yow kii Rox, xanaa gisoo affaire yi? Loolu yëpp ñu ngi ko doon kaas, non? Bañ ne loolu du yoon, parce que tamit wax dëgg Yàlla, bu équipe boo xamante bu qualifié na final tey, war nañ mën a am hôtel bu baax. Tey Tanger bee ñu sànni, ñu naan naari Tanger bi ñu sànni hôtel yi ñu leen defaral, ku nekk chambre bu nekk dañoo defar ku nekk ak benn kiyam photo am, naar dañoo bëgg, dañoo kii. Xoolal yooyu noonu yëpp pour gaspiller sunu l'argent la. Est-ce xam nga loolu? Donc man maay wax lii na ma ñu yóbbu Tanger la ñu sànni tey Tanger, parce que xam nañu sénégalais ñoo ëpp doole fii ci Maroc, fii pays Afrique yi, fii ñun ñoo fi gën a bëri, macha Allah. Tey ñu sànni ñu Tanger ñu.
Waa léegi Tanger, xaaral chéri, wuyu ma, Tanger ëpp na région de maanaam Tanger moo yor économie gu Maroc bi. Casa mooy capitale économique bi, mais Tanger moo yor économie gu Maroc, parce que Tanger yu baax yëpp fa la ne. Ba pare soriwul Europe presque. Tanger ci Europe la bokk. Foofu noonu day neige ak yëpp, ba pare toolu assis ak yëpp fa la nekk. Tanger kay, wax dëgg Yàlla ak yonent bi tamit. Ah, Tanger de moom région bu baax la, région bu développé la, ba pare région touristique la. Ba pare ñi nekk Tanger ñoom ñoo gën a civilisé ñi nekk Casa. Casa da ngay dox ñu këf sa saak, dagg ko paaka nii.
Non, Tanger ak fii, yow côté bi ngay wax ak côté bi ngay waxee sax bokkul. Comprendre nga?
Ah kaay chéri, man xam naa Maroc de, depuis 2008 laa commencé woon dem di fa jënd ay bagages di dem di ñëw. Barki Seydina Mouhamed, xam naa fépp, xam naa Tanger, xam naa El Sawira, xam naa Agadir, xam naa fépp, Casablanca. Foofu 2008 laa fa wàcc.
Donc dama la bëgg a wax benn affaire, ma bàyyi gars yi terminé.
Waa, ñëwal.
Dama la bëgg a wax ma ne carrément que ne frère bi ngay xamante ni ñaari ñu ngi koy woote suñu diggante, c'est pas vrai. Pour wax dëgg. Bu bëggee mën nañ ko làkk, mën naa ko làkk ci naar, bu bëggee mën naa ko làkk ci français pour ñoom ñuy dégg. Maanaam wax la boo xamante dañ koy wax pour bravement, pour làmmiñ nii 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 nii, mon frère. Mais man damay jouer sur le jeu ak ànd ak ñoom ci loolu. Message bi may lancé bépp doomu sénégalais en tant que influenceur boo xam ne maa ngi ci dëkk bi, kii nee na visibilité laay wër, yow wéroo man.
Non, baal commentaire yi chéri, wuyu ma, influenceur bu tontu commentaire, yow waxal rek.
Waaw, tey damay lancé bépp message boo xamante ni tey suñu sœurs yi, suñu frères yi nekk ci dëkk bi. Man samay wax chaque jour damay utal nit ñi liggéey kii gratuite, xam nga lool. Damay jàppale di utal nit ñi ay carte séjour gratuite.
Macha Allah.
Dama ubbi groupe WhatsApp boo xamante ni fii Maroc ku la fi utal liggéey da nga ko jox 200 dirham wala 300 dirham. Man damaa ubbi groupe WhatsApp, mi ngi ci 1023 personnes. Ku ci dugal liggéey Sénégalais, laaj ko, laaj ko, laaj ko, laaj ko.
Abonné leen ci moom.
Man Fatou Maroc, li may wax mën na ma seere de peut-être.
Dëgg la, dem leen abonné.
Wax dëgg fa Yàlla, Fatou, ku dee ak sa bàmmeel. Tey ma ne tey képp ku nga xamante dugg na ci groupe bi, bëgg na nga dugg ci bi, da ngay intégré, muy jigéen muy góor, lu am fulla ak jàppalante dong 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 dong, solidarité dong laa ci woote. Nañ solidaire, jàppalante te Yàlla dong tax. Loolu laay wax sama vidéo yëpp. Il faut ngeen dugg sama page, ngeen xool man maay kan.
Dëgg la, nit ñaa ngi dugg de, ñu ngi abonné.
Fowuma, du ma wax lu ma gënu. Damay jëlee ay sénégalais Sénégal di leen dalal, di leen indi fii ci dëkk bi. Sacrifié naa sama àdduna bi yëpp, barki alxuraani karim, ku dee ak sa bàmmeel ndax sénégalais yi. Fatou Maroc mun nga ma seede, ku dee ak sa bàmmeel.
Dëgg la.
Tey di Taxaw di leen lijjanti.
Non, léegi wuyu ma. Influenceur, xaaral, xaaral, xaaral.
Waaw.
Influenceur, li ngay wax yépp dëgg la, ñu ngi la ciy remercier li ngay def pour sénégalais yi et tout, mais pour man loolu nekkul, c'est pas le moment, ndax fi mu toll l'heure est très grave. Yow comme Maroc nga nekk te yow nee nga yaa ngi dimbali nit ñi et tout, li ngay def noonu lépp Yàlla na la ko Yàlla fay, mais fi mu toll nii l'heure là.
Message may lancé.
Yow Tey ñi nga xam ne, xaaral, ñi nga xam ne suñuy mbokk sénégalais lañ, ñu ngi foofu toog.
Di fa dund. Dégg naa Casablanca naar ñu ngi jàpp sénégalais yi, di leen dóor, di leen génn ci mbedd yi, di leen yóbbu police, di leen tëj. Mais loolu yow loo ci xam akus néew ak tamit loo ci mën a wax? Waaw.
Na gars yi tamit naar ni Maroc yi lu ñu bon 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 bon, ñoo tole yeneen naar yi nekk ci yeneen dëkk yi. Li ma lay wax ne lu ma maîtriser la. Gars yi nag ñooy aggraver problème bi. Ma wax la ko tey, fi problème bi, fi ñuy wax problème bi, problème bi yeggul foofu. Wax bu kereer laay wax, lu ma gëm laa. Man mii di wax ak yow, par sama kër presque ay 3 heures, 2 heures, 3 heures du matin laay ñëw tëdd fii. Jàmm rek laa am ci dëkk bi, wax dëgg fa Yàlla. Na gars yi tamit créé kii ñuy aggraver, ñuy aggraver ay dañuy fekk.
Non, yow nekkoo yow influenceur. Non, non, kaay ma expliquer la, je suis contre influenceur. Bett nga ma parce que yow sa propre intérêt moom ngay xeex nii. Yow mën ngaa nekk ci jàmm. Non, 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 je ne suis pas d'accord. Fi mu toll nii am na ñu nekk Maroc te nekkuñu ci jàmm. Kon yow neel yow nekk nga ci jàmm.
Ban côté lañ nekk?
Yow doo ma
bàyyi. Gën a bëri sénégalais laa nekk. Non, attends, ki Rox, nañu waxtaan rek yaay.
Lan mooy côté bi gën a bëri sénégalais? Mais yow xaar ma expliquer la.
Daouda.
Mais wuyu ma, xaaral nogoy may ma. Yow mënoo nekk fépp. Yow fi nga nekk noonu, foofu nga mën a contrôler, foofu nga mën a xam li fa xew. Mënoo yor sa téléphone woo ko, woo sénégalais bi nekk Agadir, bëgg a xam ñooñu yan condition moom lañ
fa. Ma wax la benn affaire tey, ma wax la benn affaire tey, nga baal ma une minute, nga wax la benn affaire tey. Rox tamit nit munoo nekk ci dëkkam tamit ba pare gagné ko ba pare tamit, wax dëgg Yàlla, yenn sénégalais nekk fii tamit di manifester, di def loo xamante ni tamit nañ waxante dëgg, nit nañ ko xool suñu bopp.
Ah, léegi kon yow daal da ngaa bëgg a wax ne kon.
Sénégalais yi bëri ñoo fi nekk fii di aggraver, di jubilé, di yuuxu, di kii, mais tamit.
Ah, waa léegi laa wax waruñoo jubilé.
Non, comprendre loo de.
Daouda.
Xam nga tey wax dëgg am na Sénégal.
Yow Daouda, yow neex na de.
Tamit loolu xool seen xol bu neex tamit, wax dëgg Yàlla. Ngay ñaawal nit ñëw.
Waa léegi kon ñoom laa wax waruñoo jubilé. Waa yow tamit nag.
Man mii di wax ak yow damaa saf sap ci.
Daouda, bu ñu gañee jël coupe bi dañuy jubilé laa la wax de. Gis nga yow côté bi nga nekk amul danger, mais yeneen côté yi ñu ngi si danger. Am nga connexion, am nga TikTok, am nga Google, gis nga sénégalais yi li ñuy dund. Apaisation moo ñu fi indi, mais pas de parler de ta propre personne.
Mais problème jour match bi, man maa ngi woon Cité Maroc la ko amee woon vidéo bi.
Waa léegi noo koy xaaral.
Daouda. Bi ma naari doon kiiwee, doon génn ay jaay, sama koñ la woon. Waaw, maa ngi dégg.
Daouda, xaaral ma expliquer la tuuti. Dama ne la keroog fii ba Russland di football, keroog ba Russe gagné, keroog fii képp kuy ruus da ngaa génn di yuuxu, te pourtant ñoom ay ruus yoo xam ne lañ dañoo ñëw Allemagne fii nii di émigré. Liban tey jii buy football wala Maroc di football, sénégalais ya Maroc, Sénégal, marocain ya fa ne dañuy génn diggante Dakar Plateau ba jàpp Rue Pétavin, fa la ñuy génn di jubilé, sor seeni mayo, yor seeni drapeau. Lii nii may wax, bu fekkee nekkul dëgg, nee leen ma Rox da ngay fen. Dama leen di laaj, est-ce que Maroc yàggut a football, marocain yi nekk Sénégal génn yor seen drapeau, taxaw Rue Pétavin, Dakar Plateau, yuuxu ba mu neex leen, ñu toog duggaat seen kër? Mais fii réew mi ku nekk am nga sa fray xaayit. Sénégalais yi dañoo génn, ay sénégalais yu nekk Maroc lañ, nekkuñu ay mbott, nekkuñu ay xar, kenn moomuñu. Bu ñu nekkee ba Maroc, bu seen dëkk gañee, bu leen neexee ñu yuuxu kontaan, wax seen mbégte. Mais ñoom kan moo mën a privé seen liberté ba tere leen a jubilé? Ndam dafa neex. Non, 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 loolu moom
benn affaire damaa gis loo xamante ni dafa maa métti trop ci Sénégal. Benn Sénégalais lu mu def, ñëw ba ñu gañee, dafa ñëw ba ci bind bunt kër benn naar, fëgg bunt bi. Rox, loolu c'est trop. Dama ko woo ba mu ñëw, ma ne ko li nga def nii rafetul. Mun naa ma ne ko ñun mun nañ supporter. Man mii di wax ak yow te kenn damaa gën a kontaan. Man kenn damaa bëgg gën a bëgg sama réew. Man mii nekk ci dëkk bi di def ay vidéo yoo xamante kenn ñemewu ko def. Saa bu ma duggee ci commentaire ñu ne ma dina la jël si, dina la jël si, boobu ba léegi kenn jël siwu ma. Barke Seydina Mohamed, il faut gars yi dugg sama compte xool vidéo yi may dugal.
Waa léegi Yow defal ndànk. Waa léegi yow defal ndànk.
Kenn ñemewu ko dugal.
Non, xaaral.
Mais tey
Daouda, mais Daouda, xaaral ma expliquer la, parce que yow bi nga fi toogee ba tey danga naan li sénégalais yi def, li sénégalais yi def. Waa léegi yow li naar yi def, yow gisoo ko? Ah.
Naar yi li ñu def Metti lu ko tey moo tax
Dama lay laaj ndax yow xaaral Non, non, Daouda, taxawal ma expliquer la. Non, non, xaaral rek, kaa ñu waxtaan. Yow keroog romb naa benn vidéo, naar yi yor banaana nii, ñu ñuy traité golo. Lan moo tax dugaloo ko yow sa contenu? Léegi yow daal toor bi nga jël nga dëppa ko sénégalais yi, li naar yi di def daal, kon daal naar yi kon daal ñoom defuñu dara daal.
Non, yow rek Dëkk ma dëgg, non.
Léegi yow Daouda, li ñu def mama.
Waaw, mais Daouda, est-ce que doo ñu may ngir Yàlla?
Nga naan ma ay fëgg bunt ak ay fëgg bi. Yow naar yi, yow xolal li ñu def moo gën a garaaw. Comme ñun dañuy apaiser, nekkuñu fi naan kii def na lii, kii def na lii. Daouda, may ñu rek ngir Yàlla ak yonent bi, parce que yow yii ngay def ni yow tam sa propre intérêt moom ngay défendre.
Voilà.
Non, xaw ma influenceur nga xaw ma, mais moom xoolal, influencé woo kenn.
Intérêt.
Waxal créateur de contenu. Chéri, may ma ma daaneel.
Daouda, États-Unis laa la wax de, États-Unis moo gën a metti laa te sénégalais yi dañ fay xëppoo seen soow zibile.
Rox, xam la laay bañ a.
Trump waxul dara.
Romp nga baal ma une minute, ma damay wàcc, ma may yeneen gars yi. Soxna si, maa ngi leen di jégalu yéen ñi nekk ci panel bi. Boo demee ba découvrir man maay kan, di nga xam ne carrément que ni man sama découvrir sama dëkk rek moo ma ñor.
Non, chérie, xaaral ma Non, xaaral ma expliquer la, Daouda, sa dëkk bu la ñoree tam daanu nga, parce que yow bi ma la fi yéegalee ba tey maa ngi lay déglu, da nga naan sénégalais yi def nañ lii, sénégalais yi def nañ laa, sénégalais yi def nañ laa, te yow pourtant sénégalais nga, Maroc fa ngay vivre, mais ba tey dégguma la nga ne naar yi def nañ lii, naar yi def nañ laa, te pourtant naar yi li ñu def moom moo gën a pur, mais nekkuñu fi di ñëw naan naar yi def nañ lii, def nañ laa, pour gën a mën a xamb coow li, parce que dañoo ñëw pour apaiser coow li. Mais bu fekkee Sénégal dalaa ñor dëgg dëgg dëgg, xoolaatal sa doxalin te nga xoolaat ni ngay communiquer, parce que yow tey jii bi nga fi toogee ba tey da nga ne rek sénégalais yi def nañ lii, def nañ laa. Bu fekkee moom cadre jubilé bi la, ñun nekkuñu ay jaamu naar, ñun naari moomu ñu dañ faa ñëw pour liggéey. Dama ne la ñi nekk États-Unis keroog ba Sénégal gagné, Times Square la ñu génn yor seeni drapeau. France ngi ne xaaral, France moo gën a France ñoom ñoo coloniser waa Maroc. Te tey sénégalais yaa ful lañ def taxaw buntu Tour Eiffel zibele ba mu neex, ñi sotteekoo ay soow, def lu leen saf. Nit ki dafa am loo xam ne yaa ko moomal sa bopp, muy fray xaayit. Kon ñooñu noonu doon jubilé, bu leen neexee dañuy jubilé parce que dañoo sori seen dëkk, seen dëkk am ndam, lépp lu neex ci xol feeñ. Am nañ droit jubilé parce que kenn moomu leen, parce que dañoo bàyyi seen dëkk ñëw di daan doole. Nekkuñu fa di sàcc, nekkuñu fa esclave, nekkuñu dara. C'est que naari ñoo war a génne esprit esclavage, loolu dafa jeex. Ñoom comportement boobu la ñu yor. Xaaral rek ma expliquer la, chérie. Daouda, man maa la jiitu Maroc. Man Maroc bi ma fay dem 2008 la. Man bokk naa ci xale yu jigéen yi njëkk a dagg vol 375 000. Saliou Bey mu ngi may dégg ne cëpp Casablanca. Booba Maroc boo fa gisee nit ku ñuul, étudiant la. Man damaa teel a sob ba ma fanaan cëpp vol bu xoolal, du ma ko fàtte mukk. Vol bi ma jëloon 6 heures laa ko jël, egg fa 9 heures ci suba. Billet ba maa ngi ko jënde woon 375 000. Lii ma lay wax nii 2008 la. Ma ne cëpp wàcc. Boobu soo fa gisee nit ku ñuul, xamal ne étudiant la. Booba yoonu suuf amagul, booba sénégalais yabuñu Maroc. Pour nga dox fa nii amul. Ma di la wax lenn tey jii, naar yi ñoo yor esprit esclavage. Xanaa gisoo seen Zara bi noonu? Xanaa gisoo ni ñuy beree nit ay naan kii dafa nekk nit ku ñuul, kii dafa nekk. Boo demee ba El Sawira, am na ay naar yoo xam ne dañoo ñuul comme ay sénégalais. Ñooñu ñu ngi leen di woowee les Zibambara.
Berber, berber.
Ñoom nan, non, ñooñu nekkuñu berber, ñooñu les Zibambara. Ñooñu maanaam seen maam yi ay bambara lañ, ay malien lañ. Ñoom la ñuy woowee les Zibambara. Ñoom ñooy def festival Gnawa. Man mii toog maa la gën a maîtriser histoire Maroc. Tey bu ma doon toog fii doon wax ci ñoom, barke Seydina Mohamed, kenn du fi jóg. Ñooñu dañoo ñuul kukku. Ñooñu boo leen xoolee nii da nga naan ñii est-ce que ay naaru marocain lañ, te pourtant ay marocain lañ. Ñoom les Zibambara lañ leen di woowee. Naar ba tey day dem jënd esclave ci genre montagne daa mu di ko toggal, di ko yàqal. Tey boo xoolee am na naar yu ñuul yoo xam ne def nañ ci kër naar yu weex plus de 30 ans. 30 ans dañ fay nekk liggéey fa ba màgget, duñu am jëkkër, duñu am doom, xanaa ñu xëy dee ñu suuli leen. Comprendre nga? Kon man mi toog li may wax maîtriser naa ko te xam naa ko. Mais bu fekkee da nga nekk influenceur, defaraatal sa contenu, parce que biñ fi toogee ba tey da nga naan sénégalais yi lii lañ def, sénégalais yi nii lañ def. Naar yi tamit li ñu def moom moo gën a pur, ñun ñëpp teg nañ ci seen bët. Sànq rek Fatou mu ngi fi teg benn genre vidéo boo xam ne ñu ngi jàpp sénégalais yi di leen dóor ay yatu fiil, te police yi fiil yooyu noonu nga xam ne moom lañ yoroon daa am courant, mais nga jàpp tiim nit nga di ko dóor, te loolu lépp yéen a ngi ci teg seen bët te kenn waxu ko. Mais dañoo taal live bi pour apaiser, comprendre nga? Mais xoolaatal sa communication, d'accord ma ak yow. Non.
Roxu, mën naa wax.
Waa, ñëwal.
Roxu, wuy ma. Gis nga même Espagne bi ñu nekk nii, bi Sénégal gagné dañoo génn, policiers ñoo ñëw suñu wet taxaw, bi ñu laajee ñu wax la joxe, dañu ñoo bàyyi ñu jumelé ba mu neex.
Ah, demoon na Khadija.
Benn maa ngi yëgul man kaa man problème bi mo
Ku leen yóbbu?
Man problème bi moom fi indi ñetti chose moo ma ñor. Man nekkoon naa Maroc, man dama doon jaay si musu mi laa doon dem. Ku fi nekk bu dee xam na li may wax, miin naa ko trop. Mais daggoon naa bi yëpp war a ñëw si final bi, mais bi ma xamee ñun ñaar ñoo war a daje, dama teg sama tànk fii. Ñëpp xam naar, naar bu baax amut. Mais li ñu ñor mooy Ngir Yàlla war a suuli suñu mbokku sénégalais yi ñu jàpp, nañ leen bàyyi. Man sama problème loolu la. Ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Fii ku nekk sa problème bopp rek ngay wax. Li ñu fiy wax moo liñ gën a importance mooy nañu dimbali bàyyi ñu ñun suñu mbokku sénégalais yi ñu jàpp. Sénégal, Maroc am na ñu fa nekk ci jàmm, am na ñoo xam nekkuñu ci jàmm. Naar noonu la mel. Casa moom moo gën a bon ci kër àddina ndax ay dof ñoo fa dëkk. Ñoom ay dof lañ. Casa ak Kanitra ñoo gën a con fii. Kon nañ jël wax yooyu tegee ko fële. Waxi Daawda ñun indi ñu fi. Ñun luñ fi indi mooy nañu dimbali suñu mbokk sénégalais yi nekk foofu. Yàlla leen Yàlla suturaal, may leen jàmm. Ñun loolu lañ bëgg, ñun loolu lañ ñor. Aussi ki dee ñu ngi koy jaale ak ay mbokkam. Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana fi daw si.
Ñu koy jaale bu baax, métti na.
Très bien. Cheikh mi ñuy wax, bëgguma si woon waxaat ndax bëggoo woon sax ñu wax si, mais dem si wax benn carré du ma seen sori. Man xam naa ko bu baax, Thiès la dëkk, man Thiès laa dëkk. Restaurant la doon liggéey avant. Peut-être moom xelu boppam la demee, mais seetaan moo dàq sim ndaje. Ñun je suis fier sénégalais ci jaay ci papa. Suñu drapeau vert jaune gis ñu lu ko gën a ëpp, gis ñu lu ko gën a sut. Lu waaye def nag sa bopp. Ma li ma ñor mooy jàmm Sénégalu Maroc. Yàlla leen Yàlla defal jàmm sénégalais yi fa nekk, Yàlla leen Yàlla aar.
Non, c'est que ñii dañoo nekk ay complexe.
Yàlla bu leen gis dara bu leen ragal.
C'est que kaay ma expliquer la.
Ñi dañuy maral naari nga.
Sénégalais moo nekk noonu sénégalais boppam. Parce que man fii li ma fi dégg lu ci bëri moo nekk troisième personne bi ma jël leen ñuy jaamu seen soxla. Kii moo nekk ñaar ñi, ñaar ñu jigéen ñi lañ. Kenn ki jabaru Cheikh Fall la, kenn ki moo nekk borom oto bi paanoon. Kii ma yéegal ko mu naan man influenceur la ak nangam. Moo tax nee naa leen bàyyi leen moowu influenceur.
ay complexe lañ.
Chéri, ñëwal.
Gis nga xam nga suñu problème Sénégalais.
Ay complexe lañ. Ñii luñ def suñ naari suñ douzième gaynde ñëpp
Xoolal, baal ma rek, dama wàcc.
Xaaral, mayal kii mu ñëw caat.
Personnes.
Waaw papa, ñëwal. Ñëwal, ki doon wax sànq na ñëw. Ana ku góor ki?
C'est-à-dire maam Rox, maam ñi ay complexe la, ñii jëruñoo yéegal sax ci live maax ñuy tilimal dara Sénégal. Ñi maam ñi ñoo maam ennemi Afrique mooy ce sont les Africains, ñi ñoo ennemi Afrique maam. Ñii nii ñu taxaw fii di seetal naari. Naari xool lu ñu def lépp, xool suñ booy ma xool suñ ñetti joueurs yoo xam dañoo feebar te xën xamul lan moo leen dal. Ah, suñ du mbooy mbokk douzième gaynde yi ñu jàpp dóor ak ñeen ñoo xam dañ leenoo rey. Mu am na ñoo xam si dee nañ te kenn xamu leen ba léegi, gars yi xamuñ leen. Man am nañ banque ni Carrefour laa jógee, ñuy wax ak koo xam ñaari mboqam ñoo ngi maam ñu ngi si biir hôpital bi, wóorul ma xam nañ dund dem nañ dee ndax situation yi leen fekk te lépp si naari la. Ñu taxaw fii di si kii naari, ku fi wax naari da laa war a wax loo xam si mooy loolu. Man sax mënu maa wax quoi, xool laay waxee.
Déggal kii, xaaral, kii nee na dafa am ay journaliste yu dee. Xanaa lii moom léegi la. Kii nee na dafa am ay journaliste yu dee.
Waaye ñi ñaa ngi dee ñaan naar yaa ngi rey rek.
Waa nit ñaa ngi dee Rox, nouvelle yi laa la wax ñu ngi génn di rey rek.
Man nit ñaa ngi dee rek, gars yi ay doomu raam lañ naar yi maam Mën na andi lu ne.
Dañuy génn di rey rek ñoom.
Billaahi ñi ay doomu raam lañ ñii war na seen
Rey moom dañ kaa miin. Rey billahi dañ kaa miin, du la première fois.
Daa Rox ñii nii gars ñun jox nañ la respect trop, ñii jëruñoo yéegal sax ci laaf ñii.
Rey moom dañ kaa miin.
Non, man kay damaa jommi.
Ay complexe lañ.
Ñi di wax naan sénégalais yi li ñu def waruñu koo def.
Ay complexe lañ, ay góor jigéen lañ, dama Yàlla baal. Yow luñ def ñëpp nga
Sénégalais defuñu dara.
Rox, s'il vous plaît, mën naa
naar yi fii la ñuy jaar jaay seen naar li ñu am Sénégal bu ñu moytul.
Ñëwal, xaar leen benn par benn.
Waaye yow fii caat laa la wax de, Sénégal yàgg naa am nawetaan nga gañe romb buntu kër jàmbur fëgg ëllëg si bi laa la wax ngeen nekk si jàmm. Sénégal bu mu gañee, maire États-Unis bi dafa génn di zibile ak ñun.
Nuyu naa leen Rox, nuyu naa la, nuyu suuf ñëpp, maa ngi leen di nuyu Di jéggalu ci siif bi ma siif nag.
Fay nañ la. Waaw, ñu ngi lay fay, merci beaucoup. Ñëwal.
Man Yàlla seer na ne barke Alxuraan.
Kay damaa jommi man tott ndeyu nit rek.
Peut-être ñu bëri.
Non, ñi dañuy dagg xol waaye yow.
Rey nañ sax malien. Balaa maa yegg foofu, démb man nelaw ma, xëyuma, liggéeyuma, ci live marocain yi laa nekk ak waa Algérie. Démb ku ne gisuma, man mosuma gis lii ci àdduna. Pourtant samay français leeru, mais dama faa taxaw défendre Sénégal, wan leen ne carrément nag Sénégal boo ko xamut danga koy laajte. Ñu nekkuñu n'importe qui ci am na ay marocain nañ bàyyi sénégalais yi jàpp.
Xaaral chéri, may ma tuuti. Xaaral, kii nee na am na ay blessures yu grave à Casa. Xam nga maa ngi koy wax, am ku naan ma maa ngi Casa, ñun ñu ngi ci jàmm.
Wax na dëgg.
Rox, boobu ba léegi maa ngi bëgg wax, mais dañ may
Wuyu ma. Xaaral soxna si, may ma tuuti ma yeggale rek, ma leeral leen tuuti. Am na malien buñ faray, journaliste malien waxu fa dara. Xam nga lu mu fa wax? Ne leen lii ngeen def c'est honteux, ndax waru leen sàcc Sénégal pare Sénégal di leen gañe ñu rey ko. Lii am na. Ñu ngi dugg ci kër jaambur yi di yàq, ñu ngi tooñ, ñu ngi te fii nag am na ay marocain, sénégalais tamit bu feetoo victoire ba pare, su gouvernement bi waxul dara, président bu réagir, population.
Chéri, ci suuf kaay, ñëwal nga continuer. Fii kenn du fi indi guerre.
Waaw.
Ñëwal kii, loolu noonu nekkul idée bu baax. Ay fii am na Sénégal, am na marocain, bëgg ñi génn dal ci ñi, ñee génn. Dama ne la lan nekk Te ay Sénégalais ca biir Maroc. Fii boo xoolee ay pépp Marocain ñoo fi nekk. Fii ñii ngeen di gis ñu xonk nii am boutique yi, ñooñu ay Libanais lañ. Ñooñu temps événement Liban ba ca lañu dawoon ñëw fii. Bu dee fekkee da ngeen leen seen ñu xonk nii toog, ñii ay Libanais lañ. La nekk ca seen ay Sénégalais ca Maroc ñoo ëpp téeméeri yoon. Gém boobu bu ngeen ko fa bëggee indi, xanaa kon nii kon la ñuy tërale ay Sénégalais. Bàyyi leen yii ngeen di def, yii baaxul, lii day indi ay guerre civile. Merci beaucoup. Dakar Musique, maa ngi lay nuyu. Sànq ba tey am na ko bëggoon a wax, ñëwal nga wax.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay, chérie.
Man fii Daouda dëkk, fa laa dëkk, mooy Sidi Maarouf.
Waa.
Man awma benn problème par rapport ak marché bi mu amee ba léegi, parce que man dama def exprès. De toute façon man guddi laay liggéey. Donc damay xëy liggéey, jël sama transport, wàcc, jëlaat sama transport, ñibbi. Mais li nit ñi di wax, moom def ne influenceur la. Influenceur dafay xool fii metti mu régler loolu noonu. Tey jii ñun ñi amul problème, c'est pas grave, mais ñi nga xamante ne ñoo am problème, loolu moo grave ci ñun. Ñun bii match bi amee, ñu nekk suñu biir ay kër, dañu taxaw ci kaw balcon yi di xool naari geetaru ba dëgër, di xaar kenn wàcc ñu gaañ la. Te ni may waxee ak yow nii, Sidi Maarouf ñi fa génnoon di dem di jubilé ji am na, mais dañu xeex ba sonn. Te tey ay nit gaañ nañ leen, ay nit rey nañ leen. Journaliste yooyu ñuy wax lu am la, te loolu bi muy am boobu marché bi sax commencé gul. Nga xam ne kon ñii dañu teeloon pare pour def lu metti nit ñu ñuul ñi, que mu nekk sénégalais wala mu nekk keneen ak keneen. Man nag ñaari message laa am di ko envoyé, mooy lii am nii dafa am ñaari nationalité yu nga xamante ne dañ ciy dugg te ñoo ngi yokk problème bi, muy ivoirien yi ak algérien yi. Léegi nag man leen rek laa mën a wax ñi nga xamante ne ñoo nekk Maroc fii di fi liggéey, parce que instant yi ay licenciement abusif mu ngi am, mis à part violence. Gis nga violence psychologique moo gën a metti te ñu ngi koy dund. Donc non seulement mu ngi am tous les jours, mais
Non, xaaral ma expliquer la, chérie. Xam nga ñun tolluñu nenn nag ba mën a cadrer ñenn ñi. Xam nga tey algériens yi bu ñuy génn ñoom di jubilé, ñun mënuñu leen a cadrer parce que ñoom seen guerre ak Maroc loolu jiitu na suñ juddu.
Effectivement.
Algérie ak Maroc duñu laalante, loolu ñun suñ yoon nekku ci, ça n'a rien à voir. Yaa ngi dégg? Ivoiriens yi ñoom tamit, parce que ñun nekkuñu nit ñoo xam ne dañoo war a mën a contrôler nit ñi di compte. Gis nga dafa am yoo xam ne c'est des bassesses. Gis nga Sénégalais yi ñoo war a bàyyi seen yenn esprit, foog ne dañoo moom nit ñi, dañuy contrôler ku wax ñu contrôler ak kii warta wax. Ñoom nañu def seen devoir, nañu apaiser coow li te bàyyi seen live deux balles yii ak influenceuses yi nga xamante ne dañ leen a yóbbu woon noonu, dugal leen ci mbuus bu 100 francs, yóbbu leen, ñu arrêté seen wax ji. Parce que ñoom ñooy yokk coow li. Gis nga influenceurs yi buñ fi reyee nit ñi ñoom la, parce que ku ci nekk yaa ngi génn naan daj naa fa lii, guddi gi kii nañ ma ne naar ñoo, parce que xam nga lu tax am na ci ñoo xam ne ñoom seen premier voyage la. Mais dama ne la fii tey am na der yoo xam ne dund nañ lu metti loo xam ne tey ci kaaw bi ñoom loolu noonu ñuy wax mettit, loolu noonu du mettit. Peut-être ay Dakar lañ, peut-être seen premier voyage la, peut-être xamuñu métit. Parce que Sénégal la ñu nekk, heure añ bu jotee da ngay añ, nga reer, ndékki, naan sa ataaya, nekk ci jàmm. Mais képp ku yàgg a voyager rek, yàgg a tukki, yow doo toog naan lii métit la wala nii, parce que da ngay dund lu metti, da ngay xam ne lii nekkul métit.
Dëgg la.
Comprendre nga, fii ay dara fi nekk tey, fii am na ñoo xam ne xeetu métit yi nga xam ne dund nañ ko ci ay maanaam raciste bi fépp la. Mais nit ki doo gis lu négatif. Peut-être ñoom seen premier voyage te Maroc la ñu yem, moo tax am na ci ñoo xam ne généralisé wu ma, am na ci tam ñoo xam ne yàgg nañoo voyager, mais ñii ma gis nii ñu toog nii di wax, ñooñu xamuñu coono.
Loolu moo
Ñooñu xamuñu coono. Pour ñoom loolu moom mooy tumuranke, te nit ñi dund nañ lu ko gën a metti. Kon nañu may nit ñi jàmm, ñu jàmmal ñi nga xamante ne ñu ngi foofu Maroc toog.
Xam nga lu tax ma
Baal ma chérie, nga continuer.
C'est parce que tey ñoom ñu ngi nekk seen dëkk di jubilé, li ñuy def dara safu leen si. Ñoom bi ñuy jubilé, jubilé wuñu pour Sénégal, dañuy jubilé pour seen propre problème. Léegi nag ñun Sénégal yi nga xamante ne ñun xam nañ ci liñ nekk, ñun ñoo gagné, war a seral suñu xol, ñun ñoo war a muus. Li ñuy jubilé ak di koy wax, ñun suñu yoon nekku si. Ñun nañu lijjanti nan la ñuy def ba ñi nga xamante ne ñoo fi nekk qu'ils soient en sécurité.
Ñun ànduñoo kenn, suñu bopp la ñu àndal, parce que boo demee ba nekk ci danger, da ngay lijjanti sa bopp ak sa morom, mais doo lijjanti ku nga xamante ne bokkoo leen nationalité, bokkoo leen dara. Internet bi nag, instant yi nii, live yi ñoom dañ fa nekk dinaa non, ñu léegi algériens yi lañ àndal, àndatuñoo marocains yi, ivoiriens yi naan non, sénégalais yi nañ génn, ñun léegi marocains yi la ñu àndal. Gis nga loolu noonu, buñ ci tombé dans le piège, nañu am suñu fullaak fayda gu mat gu toll ni boo xëyee wàcc dem liggéeyi, wàccaat dugg sa biir kër. Boo nekkee ci live war a mën a wax, waxal lu nga xamante ne daf ñu jëmale kanam wala dafay mettre en garde, mën a bañ a dugg dans le danger. Man foofu laay waxee. Ñoom li ñuy def ak li ñuy wax, ñun loolu bu ñu intéressé. C'est tout ce que j'avais à dire, ngeen baal ma.
Merci beaucoup chérie. Léegi kan moo ci topp?
Waaw Rox, est-ce que mën na maa wax?
Waa, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Ça va, macha Allah, li nga def nii am na solo.
Ça va.
Fatou, mais nag man li ma gën a yokk dugg. Ok, li ma gën a yokk dugg mooy copain bi fi duggoon sànq nii naan sénégalais yi kii marocains yi defuñu dara wala sénégalais yi ñoo def. Saa wax yooyu moom, wax dëgg jërut ñoom ñuy yéeg fii nii di ko di jéem a défendre marocains yi, parce que ñun ñëpp ñu ngi doon seetaan télé yi te ñu ngi gis. Ñu ngi ci réseaux sociaux yi. Kon ay marocains yi defuñu dara wala nga bëjee tool jël tool bi di ko def Sénégal, di ko def sénégalais, affaire hypocrite la, affaire saytaane la. Te aussi tamit da ngay gën a yokku tension, parce que nit ki mënoo ko def lu métti, ay deux morts ñu ne am na fa, nga gis ma supporter yi douzième gaynde yi ñëw ñu leen jàpp di leen dóor, nga koy gis. En plus ngay gis ñoom morceau bi nga xam ne Mendy da koo tegoon boobu, ñoom marocain ñuy dugg di ko jël di ko sànni seeni tribune, nga ni marocain yi defuñu dara, loolu foo ko teg?
Xëy na waar.
Loolu affaire naaf, mais loolu boo ko gisee nga xam ne lii affaire naaf yaa ngi gis ñun ñoo ngi yaa nga gis benn marocain ñun Sénégal da koo rey.
Te ba pare tamit chéri, baal ma frère, ba pare influenceurs yi naan coono biñ fa daj parce que xaalis boo ko yóbboo doo daj coono, waaye yoonu Maroc ngi noonu, nga yóbbu sa benn 50 dirham, boo fu ñëwee di nga fa daj coono. Kon may leen ñu jàmm. Ñun dund nañ lu ko gën a tar naan coono biñ fa daj ak coono, parce que tubaarikàlla fii tukki xaalis la, boo yoru xaalis da ngay toog. Waaye tey mënoo ñëw tukki ba pare ñu jëlal leen appartement boo xam ne ne la appartement bi pour lii la, mais da ngay gànnaay fagaru yóbbu sa bopp. Man sama pochette bii bu amul dara du ma génn waa.
Sénégal bu bëri xamuñu lu metti te Maroc fi mu toll dafa metti. Maroc dafa metti comme dund bi am Sénégal, yow ci dëkk yi bëri amul foofu noonu. Nga xiif ñun la kaay lekk wala ñëw héberger la sans dara, loolu amul fenn, Sénégal rek la am. Kon am na yow boo xasee bay génne war na sa poche war na kaa mat, war nga mën a basé wu ci kenn, état bi moo lay jàpp wala kii que ce soit, da nga war a mën a sa bopp ba pare doo ko dem. Ouais, mais en tout cas daal li xew Maroc moom ci affaire yi nii nañ ko jéem a empêcher, moo gën naan ay Sénégal moo def dara ak Maroc defuñu dara. Loolu moom affaire naa fekk la, te bu fekkee ñoom dañuy défendre seen intérêt tamit, Sénégalais ñoo leen gën a kii foofu. Loolu moom amu fi. Képp ku ko fi def fii da nga jar sax ñu taf la fii nii wax ak yow, parce que loolu c'est pas normal. Munoo gis ay doomi réew ñu leen di métital ngay ñëw di défendre ay naar, pourquoi pas? Loolu c'est pas normal. Ñun yàgg nañoo dem final, yàgg nañoo football, mais situation bi ñuy dund fii Maroc bi suñu musuñu ko dund. Ñoo dëgg, musuñu ko dund. Kon ça veut dire que boo amee kon marocain yi la, nañ bàyyi li ñuy def quoi, bu ne fii di défendre ay marocain, c'est pas normal.
Merci frère, am na solo. Léegi nag bu leen yéegalaat, bu ñuy jeexee après damay couper. Merci beaucoup. Waaw, bu leen yéegalaat.
Ça va?
Maaleykum salaam, ça va chérie?
Ça va, ça va.
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm?
Man lenn rek laay tontu muy Daouda moomu wàcc. Parce que ñoom seen intérêt rek la ñuy topp. Ñoom Daouda moom bu ñu jógee naan influenceur, influenceur, mais dimbalewuñu kenn. Ñoom fi mu ne nii dañuy dundee si intérêt ci kaw nit ñi, parce que yow buñ la indee dag leen di fay, buñ la indiwul nag, boo leen woowee pour di la wax waxu liggéey sax duñ la jël, duñ la sax faale. Pour te dire, benn mi ci benn ci man. Parce que dama doon wax ak moom pour affaire mu indi ma fii ma liggéey ak yooyu noonu, mais bi ma ñëwalee sama bopp par la suite ma koy woo, ma am fi benn problème, ma koy woo pour mu jàppale ma ci. Xam nga lu ma wax? Après nañ déggante, daan may coupé. Boobu laa ko gëj a dégg ba tey ba sànq. Kon moom warul taxaw fii naan sénégalais yi nii, sénégalais yi nii. Moom li muy wax eggul ci xolam daal, eggul ci xolam. Pare fii ñu ngi dund lu métti, vraiment ñu ngi dund lu métti, mais dañuy ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu sutura rek ak tawfeex ba lépp loo xam ne métit métit ñu ngi koy dund, Yàlla saafaraal ñu ko mu jeex. Man loolu rek mooy sama wax ci Panel bi.
Dëgg la.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup, jërëjëf Binta. Mu ngi noonu.
Salaamaaleykum Rox.
Waa Cheikh Maroc, namm naa la, ci loo ne?
Waaye maa ngi si jàmm, naka activité yi?
Yaa ngi ci jàmm mbaa yaa ngi ci jàmm rek, sama frère bi?
Waaw, man maa ngi si jàmm bu baax a baax, alhamdulilah. Au fait ñu ngi lay jaajëfal bu baax si débat bi fi nga ko basé nii quoi. Maanaam ñun Ñun ñëpp gis nañ li xew quoi, Sénégal ak Maroc. Yaakaar naa ne diggante bii nii li fi jot ni léegi léegi la, démb ak barki démb. Ñun Maroc lañ nekk, def nañ fi 8 ans. Yaa ngi comprendre? Donc li am nii maanaam benn problème bu ndaw kese la, te Marocains yi léegi ñu sesel ko mu jeex. Mais man li ma bëgg mooy yenn nit ñi nekk ci live yi di wax ay information yoo xamante ne dara leeru leen ci, maanaam di yokk xar mi ci karaw, loolu nañ ko bàyyi quoi. Dëgg la, benn Sénégalais rey nañ ko fii Rabat, comprendre nga? Mais à part ça, man mii maa ngi nii depuis sànq maa ngi génn naar yi, damay dajeeg ñoom fii, ñaa ma Cheikh, da ngeen sàcc suñu coupe, da ngeen def lii. Maanaam gis nga bu ñu jël affaire bi yëpp basé ko ci ay guerre, fii dara amu fi. Yenn influenceurs yu fi ñëwoon ci
Yow tam nag bul wax loolu waay.
Non, dafa naan yenn influenceurs yu fi ñëwoon ci CAN bi fii ni jóge Sénégal, man ñooñu kese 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 ñoo am lu ma métti ci ñoom, parce que dañoo ñëw ci dëkk bi, xamuñu dëkk bi ni muy fonctionner, ñuy def ay image yu bizarre yoo xamante ne avant sax Sénégal di daje ak Maroc sax, Marocains yi dañ doon xas Africains yi. Maanaam yenn comportement yi dafa rafetul quoi, comprendre nga? Nañ xool nu ñu jéem a def ñu jeexal coow li, moo gën ñu nekk di wax yoo xamante ne amul. Marocains yi am na ñoo si xamante ne moom lu Yàlla xam doy na, baaxuñu, santuñu Yàlla, mais Sénégal Maroc mosuñu am rancunier seen diggante. Seytaane yi nekk si suuf nag ñoo nekk di ñu jaxase suñu biir. Am na yenn image yu ñu publier sax, ay Ivoiriens wala ay Algériens ñoom ñooy gën a yokk ci xar mi karaw, parce que defuñu nenn, vu que ne ñoom Sénégal lañ doon footballal ak yenn image yu ñu gis. Te am na yoo xam ne ñun gis nañ ko, yoo xam ne biir stade, man mii bi may génn stade dañ ma dóor ba may bëgg a dee. Barki Seydina Mohamed, dama génn, groupe nar marocain ñoo ma song. Maanaam loolu mënul ñàkk, mais nañ xool ni ñu mën a def.
Léegi kon kay Cheikh nag, xam nga kon dóor nañ la kay, waaye kon bul ne nag dara amul. Xam nga déjà dóor yooyu noonu ñu la dóor, waruñu la dóor.
Non, maanaam dóoruñu ma dóor, loolu xam nga c'est normal, parce que ñoom fekk nañ leen seen dëkk, gagné nañ leen. Xam nga ak situation bi ni Yàlla ji defee ñu gagné coupe bi, da leen a métti, comprendre nga? Métti na leen, mais ñun Sénégalais nañ vigilant quoi, comprendre, nañ vigilant bu baax. Man lu ma gëm mooy nañ fexe ñu xool nu ñu coowee, nu ñu seselee coow li, ñiy joxe information ñoo xam lu ñuy joxe, comprendre nga? Parce que fii nii ñun Maroc lañ nekk, yàgg nañ, xam nañ naare bu baax. Man naar du ma fekk fi ma taxaw na def may dóor. Naare xam naa leen bu baax a baax. Naar moo gën a tàppet ci ku luy tàppet. Naar bu jugee def la dara rek, daa fekk nga am benn kanam boo ko woon. Ñemewuñu. Barki Seydina Mohamed, ñemewuñu tey, ñemewuñu ëllëg. Ñoo la gën a xam africain, ñoom mosuñu ñeme africain. Boo xat bi ma wàccee démb taxi bi ci gare bi war a dem sama gaale Tanger, dama arrêté benn taxi, taxi bi saaga ma. Bi ma saaga ma delloo ko ko, naari di ree na ma.
Waaw, léegi kon xam nga ne kon fi mu toll kon l'heure kon est très grave parce que Waaw, mu ngi noonu.
Non, c'est très grave, loolu moom kenn
Waaw, lii nag laa bëgg a dégg Cheikh, dama bëgg ngay insister ci wax naan l'heure est très grave, billaahi, parce que saaga la Saaga waru la saaga.
Non, l'heure est très grave. Loolu dëgg la, maanaam naari instant bi dañoo jël seen matuwaay, te lii ñoom jaral na leen lu nekk. Jaral na leen lu nekk. Xoolal, dama taxaw si tali bi, arrêté taxi bi vide, mu ne ma maa ngi naan tab bun mukk, mu saaga ma si naar. Ma ne ko yow it Yàlla naan tab bun mukk. Ma ne ko tourneel nga ñëw, bu dee góor nga. Naari taxawoon foofu ni ma moo demee demal garaawul. Ma ne ko amul garaawul, amul dara, yéen du ngeen ay nit, ay sauvage ngeen. Parce que am na yoo xamante ne rafetul. Yéen ñun defuñu leen dara, arbitre bi moo yàq seen match.
Billaay.
Li ngeen di wax naan ay Sénégalais yi dañoo ñëw yàq suñu dëkk bi, dañu ma ne ko man naar day taxaw. Léegi bi ma wàccee si gaar bi léegi laa jox naaru 15 dirham, ñëw na ma moo ne mi Afrique dama bëgg a jël taxi te yoruma xaalis. Man ko yéen boo leen jógee di wax africain yi dañuy yalwaan, ñi yalwaan ñun xam nañ leen. Yeneen pays africain yi ñoom ñooy ñëw fi di yalwaan, mais sénégalais du yalwaan. Man fi ma nekk, man maay responsable cuisine, man chef cuisine la. Naar fi nekk maa leen di jiite. Li ma leen di wax la ñuy def. Kon am na yoo xamante ne ñun sénégalais yi ñun kenn xamee wuñu ko, mais naar yi tamit duñ leen may ñuy toog suñu digg bopp bi.
Macha Allah.
Loolu moom duñ leen ko mus a may te yabuñu ñu.
Dëgg la.
Duñu mus a yab, barki Seydina Mohamed, duñu mus a yab. 8 ans maa ngi fii laa la xoolal, naar musul taxaw joxoñ ma baaraam.
Macha Allah.
Parce que da ngay xam kii nii, da ngay xam kii am na fu mu la teg. Sénégal fii ñoom bu ñu yëngalee, barki Seydina Mohamed, bu ñu yëngalee si ñoom, seen si ñoom lay métti. Parce que ëpp ñu si dëkk bi, gënuñu ñoo band, gënuñu ñoo réew. Démb amul live mooy yéegul naar moo fa fekk naar laay làqante ak yow, dama lay wax ba ñu wàccee la. Ñoom seen mbokk seen bopp sax am na ñoo xamante ne ñoom dañoo contrôler naar yi di def jamono ji. Parce que fair play wuñ quoi.
Dëgg la.
Fair play wuñ, duñ ay nit, ay sauvage lañ, mais ñun ñoo leen gën a nekk ay mbaam nag.
Billaay.
Gaynde buy nelaw moom nga yee ko moom day métti si yow rek. Te man démb si guddi rek bi may génnaatee di dem jënd si boutique bi, benn naar bu ma fekk fa ma taxaw, mu ñëw commencé di làkk naar rek, yaakaar ne dégguma naar.
Mu naan africain yi leen war a génnee dëkk bi. Man ko xuuyee, yow yaa moom dëkk bi wala sa papa moom dëkk bi?
Xam nga ne kon l'heure kon est très grave. Xam nga fekk la ngay jënd noonu mu lay provoqué. Dañoo mën a tooñ.
Borom bitikee bi ne ko eh bul wax loolu, kii dégg na naar. Mu ne ko bu déggee naar sama yoon nekk sa. Ma ne ko sa yoon dina ci nekk nag sax, sa baay moomul dëkk bi.
Waaw.
Yéen mënoo leen nekk ci dëkk bi, ngeen nekk ay jeunes, doo leen liggéey, seen i moroom africain ñëw ci dëkk bi. Ma ne ko yéen fan ngeen nekk? Da ngeen nekk Europe wala lan? Yéen Afrique ngeen nekk, doo leen ñu may jàmm. Bu fekkee da ngeen bëgg tuxu dem Europe, ngeen dem. Yéen européens yi bëgguñu leen, ay sàcc ngeen. Europe lu ngeen fa nekkee xam nañ ko. Ñun mënuñu ñëw seen dëkk di ko liggéey, nekk fi ay responsable. Centre d'appel yi foo dem sénégalais yi ñoo fa nekk, marché yi foo dem sénégalais yi ñooy gérer, restaurant yi foo dem ñoom ñooy gérer. Kon yéen doo leen tëj seen gémmiñ. Yéen li ngeen nekkee seen dëkk xam nañ ko, tux ak naan rek ngeen fi nekkee.
Dëgg la.
Donc li ngeen bëgg ñun duñ leen ko may, da ngeen bëgg a yàq suñu deru réew. Donc man loolu laa ci amoon lu ma ci wax, maa ngi jégalu bu baax.
Kontaan naa Seex sama fans bi.
Waaw.
Kontaan naa Seex Maroc sama waa ji, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Am na solo.
Baa yéen a ngi si jàmm.
Macha Allah, di courage. Waa ñu ngi ci jàmm.
Man xam nga lan moo ma jaaxal. Gis nga influenceur yi nga xamante
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Jula.
ni dañu ay influenceur lañu. Ko dund nañ fa lu metti, mais ñoom bañ fa nekkee wanewuñu lu metti lañ doon dund, belle vie lañ doon wanewu. Di photo wu, di nekk ci resto yi, di dund belle vie, ñëw fii bëgg jooy ne ay influenceur lañ. Kon nañu arrêté. Li may war ne Sénégal amul influenceur, parce que ñu mënuñu influencer kenn, parce que un influenceur da ngay mën a communiquer. Tey influenceur, tey da ngay dem gis loo xamante ne xeex la ñuy naqaral ay sénégalais, gis lee nga xamante ni plaisir la, yow nga jël xeex bi ñuy dóor sénégalais bi nga koy wan sénégalais bi, loolu du soxor. Et puis y a une chose, gis nga ay nit bu ngeen nekkee à l'étranger da ngeen di nekk say, ngeen nekk benn. Ngeen di tase ci ay point bu yenn événement yi amee, ngeen solidaire ci seen biir, day tax yii day éviter du am. Mais tey mun leen nekk ci benn dëkk, yéen ñëpp nekk ay sénégalais, ngeen du ngeen bëggante, lii lay indi xaajaloo. Bu dara ñëwee taf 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 leen di séparer, tas leen. Nañuy jéem a di solidaire.
Déggoo li ma la wax? Nee naa la sénégalais ci boppam, sénégalais mooy jël paaka jox ko naar bi ne ko rayal sama moroomu sénégalais.
Lii tax affaire bi di gën a metti mooy entre ñoom bëggante wuñu. Gis nga bu ñu solidaire oon, am na yu bëri yoo xamante ni du leen dal foofu ñu nekk ci dëkku jàmbur. Nañuy solidaire, lii leçon la, nañ ci jàngee benn affaire bu li yëpp weesoo. Nañuy ànd nekk benn, di yéeneente jàmm. Ku nekk ci beneen dëkk, boo gisul sa morom ci beneen dëkk, boo mënul déplacé wu, yëkkati sa téléphone woo ko, ngeen sekkalante jàmm, di def yëfu Sénégal. Ça pas dire que yéen a ngi ci beneen dëkk ko du ngeen dund dundu Sénégal. De temps en temps foog muy am. Lii rek manque de solidarité kese laa ci gis, moo tax problème bii yëpp am. Loolu kese la, amul leneen.
Dëgg la, merci beaucoup chérie, am na solo, jërëjëf.
Aleykum.
Aleykum salaam.
Ah Rox, ñoo ngi lay jaajëfal di la remercier bu baax, dañ lay suivre souvent, ñoo ngi rafetlu débat yi ngay posé, c'est important, lii mooy rôle influenceur.
Merci.
Donc lii nii mën naa ni la situation, maanaam situation bi mi ngi commencé di sérieux bu baax a baax. Ndax football la, ci cadre football la woon, te football tamit dañ ne day fair play la, day boole, dafa nekk loo nga xamante ne si dafa war di boole. Kon su demee ba commencé indi lii, maanaam situation yi kon mi ngi commencé di sérieuse. Kon il est temps que maanaam les autorités yi nga xamante ni ñoo mën a wax fa nga xamante ni wax way am fu mu àgg, ñu jël seeni responsabilité tamit aussi dès maintenant balaa moo gën a amplifié wu. Ndax affaire bu demee ba nga xamante ne si nii agsi na fii, dafa am loo nga xamante ne si nii ñooñu ñoo war a sol seeni mbubb wala wax ci ba nga xamante ni affaire bi dina mën a maanaam xaw a apaisé wu wala mu daal di arrêté. Ndax fi mu toll nii ak ni ñuy def ak influenceurs yi, ndax tamit comme li ñuy wax tamit, influenceurs yi dañ ci am solo, ndax influence biñ ciy def, ndax ñoom bu ñuy joxe dina war a joxe la bonne information, di wax loo nga xamante ni si nii tamit aussi. Ndax tamit influenceur de communication dafa baax ci moom, daf ni façon bi muy communiquer rek maanaam day inciter ñeneen nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo ngi dégg souvent. Ndax bu ma taxawee tey ma ne Maroc lii, Maroc laa, Maroc la, daal def benn influence boo xamante ne c'est vrai que bu fekkee awma la bonne information, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii tamit aussi bu ñu déggee loolu mën nañu inciter ñooñu ba nga xamante ni dina dem ba nga xam ni ñi nekk fii mën nañu frustré wu dem defi leneen loo xamante ni si ni tam amaana su yàggee maanaam ñaari réew yi li nga xamante ni seqoon nañ ko wala amoon na ci seen diggante, donte am na ay ñagas-ñagas pour l'instant nii, ndax football bi mën na dem ba yàqu. Te pour l'instant nii ñu nekk am na ci loo nga xamante ni si ni yéen ñi nga xamante ni yéen surtout yéen a nekk fii nii ci influenceurs yi nga xamante ni yéen a fi nekk, war ngeen ci jouer, donte Maanaam kii tamit war nañ jël seen responsabilité, ndax tamit CAN bi kenn ku si nekk xam na li ci xew. Avant match, pendant match ak après match, li ci xew lépp li nga xamante ne moom.